Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñu topp ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi fii tey ci Daaru Xafoor, fii ci atum maam Saliou Fall mi nga xam ne moom maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk maam Ahmadou Fall Roqee ak maam Zeynabou Ndiaye. Di ñaan sunu borom nag mu dolli leer Serigne Saliou Fall, waaye di sant bu baax a baax nag, santaat sunu borom dellusi gi nga xam ne dellusiwaat nañ ko. Xam ngeen ne ci at yi weesu yëpp rek, saa bu ñu fi ñëwee ñu ngi fi doon fekk sunu jàmbaar ji Serigne Dame Abdourahmane Fall Saliou, mu yore woon liggéey Serigne Saliou Fall bi di jàmbaar lool. Sunu borom dogal nag ci at yi mu ñibbi àjjana, bàyyi koog kenn ci njaboot gi. Xam ngeen ne di sëtub Serigne Saliou Fall, di jàmbaar lool, di Serigne Assane moom Serigne Modou Mame Fall, di ñaan Yàlla mu yàgg ci loxoom bu baax a baax. Xam ngeen ne liggéey bu rëy bii nga xam ne moom la fi Serigne Saliou Fall bawoon, bàyyee ko ak njaboot gi, bàyyee ko ak mbooleem ñi nga xamante ne bii ñoom la nekkaloon. Tey bi ci Serigne Assane jotee da ko yokk bu baax a baax a baax, ndax Cheikh Fall ne ku yokkut yaa wàññi, waaye ku gis liggéey bu tedd bi, ku gis waañ wi, ku gis camion yi taxaw ngir ndog yi, di nga xam ne liggéey bi yokk na bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan sunu borom mu yàgg ci seen loxo. Tey nag ñu ñëwoon ngir nemmi ko liggéey bi. Tey nag mooy samedi bu mujj bi nga xam ne, xam ngeen ne que Serigne Saliou Fall samedi bu jot la ñuy togg di yóbbul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam mooy sunu buntu ci Serigne Touba Cheikhul Khadim. Xam naa ne ni ñuy daal def rek mooy ànd ak sunu caméraman, su ko defee dugg ci biir nemmi ko waañ wi, ndax waañ wi yaatu na lool, koñ bu ne waaña nga fa, mbana yaa ngi tege, mel na ni sax fi ne yëf yi cate na fi mu toll nii, ngir mu daal di noppi, ñu daal di àndandoo def délégation tudd Yàlla yóbbul ko Cheikh Mouhamadou Mountakha. Kon dañuy daal di rek dugg xool waañ yi, su ko defee waxtaan jëwriñ yi, di ziar bu baax a baax Serigne Assane. Xam naa nag moom suñu àggee ci moom, képp koo xam ni rek jox nañu ndigal ngir ñu waxtaan ak moom ci jëwriñ yi, danañ ko teel a tàllal suñu micro incha Allah, ngir fas yéene mu leeralal ñu naka la ndog yi doxe fii ci kër Serigne Saliou Fall. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Miir bi ngeen di gis, soppe Serigne Saliou Fall ñoo ko fi def. Kon daal Daaru Xafoor, ni ma koy waxee saa su nekk rek, murid yi am nañ fi yéene lool. Defe naa ne suñ noppee ci miir bi danañ dugg waat tabbiwaat ci yeneen, ndax bëgg nañ Daaru Xafoor mel nam war a mel, lépp rek def ko addiyee Serigne Saliou Fall. Di leen ziar bu baax ñoom soppe yi yëpp nag, di leen jaajëfal bu baax a baax, di sant nag ci liggéey bu tedd bi nga xam ne liggéeyal na ko Serigne Saliou Fall. Xoolal miir bi ni mu mel, boo ko gisee xam ne miir la boo xam ne financé nañ ci lu baree baree bari, te ay soppe rek ñoo ko def ngir rek yéene ak pas-pas gi ñu am ci Serigne Saliou Fall Daaru Xafoor. Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee léegi rek, ñoo ngi fii ci Daaru Xafoor, Daaru Xafoor, Daaru Xafoor Rahim, fii nga xamante ni mooy atub maam Saliou Fall mi nga xamante ni moom maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina ñoo fekk ñoo bokk maam Ahmadou Fall Roqee ak maam Zeynabou Ndiaye. Sunu borom dogal nag, xam ngeen ne maam Saliou Fall di koo xamante ni bii gannaaw bu mu noppee gis magam ju baax ja, xam ngeen ne dëkkam bi nga xamante ni bii nag moom dëkk cosaan la, mu yàgg ko sanc lool, muy Daaru Xafoor. Gannaaw fi nga xamante ni bii fi la doon liggéey la Yàlla, fi la doon liggéeyal ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim, waaye tamit dafa liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Yàlla dogal lii di ndog yi nag di cosaan loo fi yàgg lool ci Serigne Saliou Fall, ba ci mboolem ku ko fi masam wutu, ba tey jii dikk ci Serigne Assane moom Serigne Modou Maam, tey di jëmmi Serigne Saliou Fall ci kaw suuf, mu ànd ko njaboot gi. Xam ngeen ne samedi bu jot nag lañ koy togg fii ci kër gi, ci toggin wu sell, mboolem njabootu Serigne Saliou Fall gépp àndandoo togg ndog yi. Waaye buñ noppee, gis ngeen camion yi ci lañ ko yeb ngir yóbbul ko ki nga xam ni mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha, tey di seen buntu ci Serigne Touba Cheikhul Khadim. Tey nag mooy samedi bu mujj bi nga xam ni fi lañ fas yéene nag tëj nag li des ci liggéey bi incha allahu. Su ko defee nag ñu ngi taxaw ak jëwriñ yi nga xam ne sëriñ bi moo joxe ndigal ngir ñu yëkkati kaddu, ku ci mel ne Sëriñ Abdou Lahad Fall, di rakki sëriñ bi, di dongam, di doomi sëñ Modou Maam, waaye taxaw ak tam sunu wëllëre, sunu xarit sëriñ Cheikh Niang, moom itam di ko ziar bu baax a baax, di sëtub sëñ Taïba Niang. Xam ngeen ne njabootu Serigne Saliou Fall gi yëpp ñëw nañ, ba ci seex yi nga xamante ne bii ñoo toppoon Serigne Saliou Fall, ndax sëñ Taïba Niang, ku tudd maam Cheikh Ibrahima Fall tudd sëñ Taïba Niang, ku tudd Serigne Saliou Fall tudd sëñ Taïba Niang, di jàmbaar ku bëri ngërëm moom itam ak njabootam ak mboolem seex yi nga xamante ne bii yëpp rek ñoo toppoon Serigne Saliou Fall. Xam naa dina ñàkk Serigne bi dana ci gën a indi ay leeral. Fall, naka ngeen topp liggéey bi tey ba egsi nag ci cat li, ndax yéen a ngi ci ndogu yu mujj yi fii may waxee yéen ngir war a yëggale liggéey bi Cheikh Mouhamadou Mountakha?
Di wax ni ci ndog yi rek, comme ni nga koy waxee, ñu koy amale at mu nekk ci weeru koor bi teroo fii ci Daaru Xafoor, ñu koy def gaaw bu nekk Ñu di ko amal tey ji nag, Yàlla dogal mu dëppoog ndogu yu mujj yi nga xamante ne bi tey moom la ñuy togg, fas yéene ko yët Cheikhul Khadim, Cheikh Mountakha Mbacké. Mu wax ne ñi sëñ bi tamit di xamal ne mboolem njabootu sëñ Saliou Fall gi, muy doom yi ak sët yi ak cheikh Serigne Saliou yi, ni nga ko waxee léegi, ni tàmbalee ci Serigne Taïba Niang, maam Codé Fall ak maam Khoudia Mbeng, maam Sayer Lo ak ñëpp waa kër sëñ Daouda Ndiaye ak mboolem ñi nga xamante ne bii ay waa kër Cheikh Saliou Fall lañ. Foofu fu waaye nag xam ne bu ma limee damay jum, waaye kenn desut. Ñoom ñëpp tey ñu takku nañ fas yéene liggéeyal Serigne Saliou Fall ci digganteem ak Cheikhul Khadim ci ndog yi nga xam ne fi lañ ko fekk di ko wéyal. Na ma ko daan waxee rek, yokk moom nañ ñu ku ko deful rek da ngay wàññi. Suñ borom mi dogal na Serigne Assane Fall bi nga xam ne moo fi nekk sët bi fi njëkk a toog toogaay jataay maam Saliou Fall, rakam yi ak mboolem taalibe yi Serigne Saliou yi bëgg nañ ko lool ngir jëm Serigne Saliou, déggal ko lool, yéene ko nag lool, ndax moo tax ndog yi tey tolluwaay bi ak si fii nga xamante ni bi tey liñ fi tër ci ay nag, def ko ci ay ginaar ak i xar ak i gëléem, tey lim bi mën su ko tudd. Kon loolu ñu ngi ci sant Yàlla, di ci sant Serigne Saliou Fall mi nga xam ne tey moo nekk ci xolim bi taalibe yi nga xam ne ñi ngi laxasaayu di ko liggéeyal, di ñaan liggéey bi Yàlla nañu dajale ngërëmal Cheikhul Khadim mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal. Di wax ne sëñ Mamou daal suñu xol sedd na guy, taalibe yi fépp fu waay mën a nekk ñëw nga xam ne liggéey sëñ moo fi des. Tey ab Baye Fall li mu nga xamante ni bi tey mooy waree fam ci weeru koor mooy togg ay ndogu di ko yët Cheikhul Khadim. Kon li ñuy def mooy nañuy joxe ay kumte, di joxe ay ndogu waxtu wu nekk ñu koy togg di ko yët Seexul Xadim, ndax loolu lañ fekk te loolu la ñuy wéyal ba bu fii ñuy fii ak ñi ngi ne daal ci àdduna loolu lañ fi nekk di ko wéyal rek.
Kon fi mu toll nii li des ci liggéey bi lan la fi ne pour ñu yóbbu ko?
Waaw, xam naa nag daanaka noppi na fi ne, daanaka wax dëgg Yàlla sori na, te it dañuy bëgg bëgguñoo guddee. Dëgg la, yëf yi nag jéggi na dayoo lool lool lool, ndax yéene yi tey àgg na foo xamante ni bi tey bool yi sax mënaguñoo xam lim bi nan lay toll, ndax xam naa ni lim bi dana takku, waaye buñ ci tollee rek danañ xam nu mu toll. Di santit ku mel ni sëñ Bay Touré bi nga xam ne tamit wax dëgg Yàlla oto bi waxtu wu nekk mi ngi ñu koy indil fii te duñu ci laaj dara. Waaw, luñ ci soxla, buñ soxla fii ba 100 oto danañu ko jox, duñu laaj dara. Ak ki nga xamante ni moo dox suñu diggante ak moom di sëñ boobu Jeng, ñu ngi koy sant bu baax moom tamit di ko gërëm ci liggéey bi nga xamante ne bii bokk nañ ko moom liggéey bi. Yàlla nañu sëriñ bi boole dimbali ñu ñëpp. Jërëjëf sëñ
Tubarkalla, tubarkalla. Mbokk yi, dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne Cheikh Abdou Lahad yëkkati na ko te leeral na ko, muy lu jëm ci liggéey bi ak mboolem njabootu Serigne Saliou Fall gi, mboolem seex yi nga xamante ne bii ñoo àndoon ak njaboot gi yëpp itam. Di leen jaajëfal bu baax a baax nag, di sant nag, di sant bu baax, tey gërëm mboolem njaboot gi yëpp, waaye di sant bu baax. Suñu xol sedd na itam wax dëgg ci dellusiwaat gi nga xam dellusiwaat nañ ko fii, at yëpp ñu di ko def. Xam ngeen ne biñ fi njëkkee di ñëw, ñu ngi fi fekk Serigne Dame Abdourahmane Fall Saliou, mu téewoon liggéey bi, liggéey ko liggéey bu am solo. Tey ji mboolem njaboot gépp a ngi ànd ak sëñ Assane liggéey bu tedd bi, di ci ziar bu baax a baax Serigne Falilou Fall ak mboolem njaboot gi yëpp. Waaye xam ngeen itam noonu itam la ko mboolem njabootu Serigne Saliou Fall gépp defee. Kenn ku nekk ci njabootu Serigne Saliou rek boo ko tuddee tey, ñi ngi ànd ak Serigne Assane tey mu sëñ Modou Maam àggale liggéey bi nga xam ne moom la fi maam Saliou bàyyi woon, te sëñ Mountakha waxoon du laal suuf, te ku ñëw fii xam na taw nañ ko bu baax a baax, la leen seen maam bàyyee wax dëgg ña ngi koy dox di ko matal bu baax a baax. Murid yi nga xam ne tam ñoo jàpp ci liggéey bi itam, nga xam ne ay wëllëre lañ ak i xarit, tudd nga ci rek sëñ Mbay Touré di jàmbaar lool nag, moom itam nii mu koy defee nii buntu kër Cheikh Fall yu baree baree bari da koy defee nii, ngir lépp loo xam ni rek waxtu yi ndog yi noppi na, mu yabal ay otoom ñu ñëw jël ko. Moom itamit di ko ziar bu baax a baax, di ko ñaan suñu borom defal ko ak yokkute. Wëllëre yëpp kon ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, ñi nga xam ne am nañ yéene ci kër sëñ Saliou Fall ba lépp luñ ci dégg lu ne rof ci seen loxo ngir jàpp ci, nañ xam ne loolu moom Serigne Saliou am na pay te mu leen di fayal boppam. Te Cheikh Ibra Fall it waxoon na ko te santoon na ko lool, gërëmoon na ko lool, ndax fu maam Cheikh ma sa dëkk moo ko sancal. Loolu itam di loo xamante ne bii lu am solo la. Xam naa dañuy daal di rek xool nag su ko defee yeneen murid yi nga xam ne du ñàkk nag ci kanam tu sëriñ bi dina génn am kàddu yu am solo yoo xam ne at mu jot nañ ko fi yëkkati, daal di nag mën a tudd Yàlla nag ànd ak ndog yi jëm nag Touba ci résidence Cheikh Mouhamadou Mountakha ngir jébbal ko liggéey bu tedd bi nga xam ne moom la njabootu Serigne Saliou Fall di dundal di togg ci weeru koor wi, te mooy ndog yi nga xam ne cosaan la ci yoonu murid. Noo ngi ci waañu nag ci soxna yi, kenn ci jëriñu soxna yi, soxna Dior Ñang, moom itam moom la ñuy jox kàddu gi rek su ko defee mu leeralal nu. Tey mel na ni mbooleem buntu kër njabootu Serigne Saliou Fall gépp ñëw nañ, mboolem seexi Serigne Saliou Fall yëpp ñëw nañ, waaye ngeen jiite liggéey bu tedd bi. Naka ngeen yore woon liggéey bi nga xamante mooy liggéeyu ndog yi? Tey nag mel na ni yéen ngi ci cat li fi ne, ndax tey mooy ndog yu mujj yi. Tey itam mel na ni fi ne nii gis nañ ne ndab yi léegi rek xanaa ñu daal di koy teg ci kanamu sëriñ bi ngir waaj dem ci Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Ndogu yi yal nañ koy def nagan déwén, ndax ndogu yi day manqué wu ci nag yi manqué wut, tubaarkàlla maasàllaa, bernde yi manqué wut, dara manqué wut, waaye lépp waa kër maam Saliou Fall la, lépp rek maam waa kër maam Saliou Fall.
Ak waa kër maam sëñ Tayba Ñang. Tubaarkàlla macha Allah, maam Saliou Fall ak njabootam, tubaarkàlla jàmbaar lañu. Lu ñu ci war a def rek def nañ ko ci, luñ ci bëgg a def def nañ ko ci, luñ ci naala def rek def nañ ko ci. Ndogu lu ñëw rek ñu wone ci seen yéene ak seen pas-pas ci kattanu Yàlla ak dooley maam Saliou Fall ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nii nu ko taxawee, yal nañ ko ni taxawee weer wi déwén ci kattanu Yàlla. Ah, soxna Ndeye Gueye, tubaarkàlla, jiite nga jigéen ñi di seen jawrin, waaye wax dëgg Yàlla ku nangu nga, ku sawar nga, tubaarkàlla ku yaatu nga, ku xajal say bokk nga, ku xajal taalibe yi.
Waañ wi ne dafa amoon jëwrin wala kenn jiite woon lépp?
Waañ wi soxna Ndeye Gueye moo jiite waañ wi. Tubaarkàlla macha Allah.
Waaye mbana gu ne am na ku mu fa teg.
Waaye mbana gu ne am na ku mu fa teg, waaw.
Ban heure ngeen daan xëy ci liggéey bi ci samedi yi yëpp ñu weesu?
Xanaa ci suba gi rek. Waaye suñ suba gi bu ñëwee daal di tàmbali liggéey bi. Buñ tàmbalee liggéey bi ba yóbbu ndogu jot rek ñu yóbbu ndogu.
Kon amu ci leen lu ñuy fanaanee def daal, lépp dañ koy xëy ngir pësteef ak pas-pas rek lañ ciy wane ba nga xam dana mën a mat.
Waaw, pësteef rek ak pas-pas rek moom lañ ci jógee, waaye amul leen luñ ciy fanaanal. Ndax dafa am mbooloo, te mbooloo mi dañoo nangu, mbooloo mi dañoo sawar, mbooloo mi seen xol dafa tàlli. Tubaarkalla macha Allah, ñëpp nag ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal. Mboolem ko fi teew rek, yal na la Yàlla defal jàmm.
Kaddu gi nag ñi ngi koy jëlee ci turu Serigne Modou Anta Fall mi nga xam ne moom lañ jël liggéey bi teg ko ci loxoom. Liggéey bu réyee nii, liggéey bu màggee nii, ñu teg ko ci loxoom. Kon bu mbooloo mi teewee war na leen a sant, waaye cant geet da ciy jiital sëriñ bi nga xamante ne bi moo jël liggéey bi teg ko ci loxoom. Waaye nuy xamle rek mbokki taalibe yi ne Sëriñ Assane Fall juumut, ndax li tax juumut moo di ne baayam Sëriñ Modou Maam Fall nii la jële woon liggéey bi teg ko ci loxoy Sëriñ Abdoulahi Fall mi waajuru Sëriñ Modou Anta mii. Nga xam ne kon joxoñ ba rek la Sëriñ Assane topp te wàcc ko. Loolee nag Sëriñ Modou Anta mi ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ba li mu fas yéene liggéeyal maamam ja, fas yéene ko liggéeyal baayam ya, suñu borom kartanal ko, dooleel ko ba mu liggéey ko te am ci ngërëmal Sëriñ Saliou Fall. Sëriñ Modou Anta noonu lay sante xalifa yi nga xamante ne bii ñooy buntu kër yi Sëriñ Saliou Fall yëpp, mi ngi leen di sant te di leen gërëm. Waaye noonu lay sant seex yeet ñëpp, ndax maanaam dañoo tënku ci ak taalibe ak ndigal. Sëriñ bi di sant loolu bu baax a baax ci yéen. Xam nga nit ki ñu def ko jëwrin, dëgg la mu nekk jàmbaar sax xamees na ko, waaye bu nekkee jàmbaar ñam àndandool di liggéey moo tax mu nekk jàmbaar, ndax ñooñu daanaka ñoo koy poussé ba mu gën a def ba def loo xam ne lii sax xaj na maanaam dina kawe njort. Ndax Sëriñ Modou Aminta da daan wax ne booy ànd ak ay nit ngeen jëm fenn, ñu jiital la ba mu yàgg ñu lay fakkastal, dafay mel ne boo doxul rek ñu raw ñu weesu la fi. Loolu la Sëriñ Modou Aminta daan wax. Kon nag ginnaaw jiital nañ ko te ay jàmbaar nekk ci ginnaawam, Te bir na ko ne maanaam bu doxul ñu jiitu ko, faaw rek mu dox. Sëriñ bi daal xolam sedd na guy, muy Sëriñ Modou Anta, xolam sedd na guy ci sëriñ bi ko teg, bi teg liggéey bi ci loxoom. Waaye xolam it sedd na guy ci taalibe yi nga xamante ne bii ñoom it nangu nañ ndogal gi, nangu nañu taalibe ba topp ci ginnaawam. Kon nag sëriñ baa ngi ñaan suñu borom defar ñu biir ak biti, sëriñ bi fekk loo ñu ay déwéni déwén, te it suñu borom nangu liggéey bi bu baax a baax. Kenn ku ci nekk yaa xam la nga bëgg, fasaale ko, suñu borom yal na ko def. Ñoo ngi ñaan, waaye ñoo ngi ñaanal it suñu bàjjen Soxna Fall Jëgg, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, ndax sagub kër gi la. Wallaahi dafa bëgg Daaru Xafoor lool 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 lool. Kon nag nañu leen góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, te fonkaat nag liggéey bu baax a baax. Ab taalibe day gën a laxasaaywaat, day gën a fonkaat ndigal, gën a ji, gën a góorgóorlu bu ko kenn ëppale ci lu baax. Sëriñ bi daal xolam sedd na guy, sant na ñëpp, sant jigéen ñeet ñi nga xamante ne bii ñoo ne woon ci waañ wi. Wax dëgg Yàlla sellal nañ ko lool, te it am nañ ci pasteef, te it wax dëgg Yàlla maanaam góor ñi mënuñu leen, ndax ñoom dañuy boole ab coono ak seen addiya. Waaw, alal ak coono lépp lañ boole. Wax dëgg Yàlla ñoom it sonn nañ lool, yal na leen Yàlla fay te may leen njaboot gu barkeel. Waaw, nañ ko fekk ay déwén déwén.
Sëñ wax ne ko moom muy xamal mboolem ñi mbokk Serigne Saliou Fall. Bu nee mboolem ñi mbokk Serigne Saliou nag, ñëpp a ngi ci biir, bawul kenn. Moo xam ne Serigne Saliou Fall dong moo ko ñor, liggéeyal Serigne Saliou képp a ko ñor, ak liggéeyam yi nga xamante ne bii da koy liggéey mu jëm ci kër Serigne Touba, loolu dong ko ñor, leen ñoru ko. Moo xam ne fii mu nekk it yéen rek la fi nekkal. Lii fi ne, li fi am lépp du moom, Sëñ Saliou Fall ak yéen. Daa nekk rek jiite ko, waaye lépp yéen xam na lépp, te mboolem ñi fi daje xam nañ Sëñ Saliou Fall. Moo wax ne kër gii ñu nekk di kër Sëñ Saliou Fall, nga xam ne mooy suñu palais tey fii ci Sénégal, la bëgg ñu fonk ko, jàpp ko bu baax a baax a baax, ba nam war a mel mu mel ko. Loolu mooy ay kàddoo bi nga xam ne waxtu wu nekk mi ngi koy wax. Kër gi daal bëgg na mu soppi ko ba mel ni mbooleem kër yi nga xamante ni bi foo dem ci kër kilifa yi, koo xool ne ah waaye kër gi macha Allah, nee na bëgg na kër gi bokk ci. Te yéene jooju ca way juróomi la tàmbalee, la way juróomi la tàmbalee ba ci sëñ Dame Saliou bii mujj fee jógee, doomi sëñ Saliou, yéene moo doon kër gi bala fee jóge mu mel na mu war a mel. Tànk yooyu nag foofu la teg tànkam bii, loolu mooy yéeneem. Mu bëgg mbooleem taalibe yi ñu xam ne liggéeyal Serigne Saliou Fall ci la ñuy amee liñ bëgg fii ci àdduna, fa lañ koy amee liñ bëgg ci fee ci àllaaxira. Nañu jaayante bu ñu nax suñ bopp, lépp luñ mën a am nañ ko delloo njukkal sëñ Saliou te xam ni moo nu ko may. Nañ jàpp ci kër gi nam war a mel mel ko. Maa ngi jégalu nag ndax guddi na lool.
Kon ñu ngi leen di ñaanal, ndax sub sëriñ amul woon ab taalibe du am, sub taalibe amul woon it sëriñ du am. Sëriñ bi day sagoob taalibeem, taalibe bi di sagoob sëriñam. Kon yéen ñii nga xam ne man de ci taalibe yi laa bokk, du mab sët, du mab sëriñ. Yéen ñii di sëriñ si, ñaanal leen ñu lu ñu man ren ñu man déwén lu ko ëpp. Ñun dongo it ñu ñaanal leen Yàlla bàyyi leen fi, wéral leen ba ñu mën leen a liggéeyal am seen ngërëm. Loolu la ñu ñaan, cay ñaanal sëñ Muntaxa Yàlla bàyyi ko fi, wéral ko. Sëñ Asan mi yàlla na su fanam wi diw doj, ndaxte kat yow lañu xoole sëñ Saliou. Te it lii ngay def neex na bépp taalibe, ndax doole rek ànd rek kay joxe doole. Te nii ndog yi mel, ku nekk togg indi, suñ ko defoon muy wenn it ni nga ko bëggee lay doon, waaye ku ne xam na ni sagu na lool. Kon ñi ngi ñaan Yàlla sàmm la, aar la, yiir la, ca wéral la, yaag say rakk. Taalibe it yàlla na leen sunu boroom yokku man ba liñ def ren ñu def déwén lu ko ëpp. Man de bég naa lool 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 ba yegg ci lool. Di ñaanal ñëpp, di sàkku it ngeen ñaanal ñu Yàlla man loolu loo xam ne ëllëg si biir fu nu dem fu nekk, nii ko sëñ Laxaat waxee, muy kër sëñ Saliou gi ak feneen, lépp mel ni neex sëñ Saliou Fall. Maa ngi jégalu ñëpp.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon lii lañ leen doon toppal fii ci Daaru Xafoor, fii ci kër maam Saliou Fall, ci ndog yi nga xamante ne bi mooy ndog yu mujj yi tey ci samedi bi. Xam ngeen ne samedi bu jot bu nekk rek njaboot gi danañ dajaloo fii, mboolem buntu kër maam Saliou Fall yëpp, ngir togg si ndogu, ànd ko jëriñ ju baax ji nag tey ni ci kanamu liggéey bi, muy Serigne Assane moom sëñ Modou Maam Fall, waaye ànd ko mboolem njabootu Serigne Saliou Fall yëpp, mboolem seexi Serigne Saliou Fall yëpp tey dajaloo fii ci samedi bi ngir togg ndogu yu mujj yi yóbbul ko Cheikh Mouhamadou Mountakha. Di sant bu baax a baax nag seex yi, ay jàmbar lañ lool, waaye di sant bu baax a baax a baax mboolem njaboot gi yëpp ak taalibe yi, foo na waaye bàyyikoo na fa ñëw fii tey jii, moo xam dara, moo xam ñi Kaolack, ñi Njaareem, ñi Ndakaaru, fu nekk nit bàyyikoo na fa te ñëw ci ndog yi nga xamante ne mooy ndog yu mujj yi. Gis ngeen ndog yi ni mu kawee tey, dañ ko yokk bu baax a baax, ndax ñetti camion yu mag ndeysaan ñi ngi taxaw, mooy murit bi ñuy wax sëñ Mbay Touré, di jàmbaar lool, nga am saa su ne mooy joxe ay otoom ñu yeb ci ndog yi yóbbul ko Cheikh Mouhamadou Mountakha. Di sant bu baax nag tey ñaanal sëñ Assane mu sëñ Modou Mame Fall mu yàgg fi lool te wér, te ñaanal mboolem njabootu Serigne Saliou Fall gépp, di ñaan sunu borom lépp lu ñu ciy topp yàlla na ci daje tawfeexi maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.